إني أخاطب النصارى طرا في أرضهم.
Bokki téléspectateur Touba TV, ginnaaw bi ñaanale Cheikh Mouhamadul Mountakha, sun borom yàggal ko fi te mu wér, Touba TV déplacé wu seen télévision bi ngeen àndal saa su nekk, ñëw fii ci États-Unis d'Amérique, fas yéene àndandoo ak yéen programme yi nga xam ne ni war nañ ko fee amal ci ndigalal jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fexe. Yàlla na ko Yàlla gën a kattanal, gën koo dëgëral, représentant xalif général des Mourides. Di nuyu baax Serigne Cheikh Balla Samb, Serigne Jibril Ndaw ak Serigne Mbacke Mbodj. Ñu ànd ak directeur de programme Serigne Jibril Ndaw, ñëw fii ci Amérique ngir fas yéene amalal leen fi ay programme yu am solo. Seen émission bu mag boobu ngeen xam muy diiwaan, muy kenn du Serigne Touba Khadim Rasoul, ay reportage, documentaire, waaye ay découverte yoo xam fas nañ koo amal ci kër Serigne Touba yi nekk ci état yi. Fas ko yéene àndandoo ak Serigne Mame Mor Mbacke mi nga xam ne ni mooy xalifa Cheikh Ahmadul Mourtada, tey taxaw liggéey bu am solo boobu. Waaye nag duñ ci dem ñun rek, ndax dañ fas nañ ci ànd ak Serigne Madiama mi nga xam ne ni mooy njiital Bichri TV, lëkkaloo ak Touba TV ngir wasaareel leen li fi xew ci kër Serigne Touba yi. Mika, Foncab ak mboolem fondation yi nga xam ne ci biir Amérique danañ àndandoo ak yéen. Di ci nuyu jëwriñ Alaaji Serigne Pape Dramé ak Serigne Fallou Samb. Touba TV fas yéene dem ci état yëpp, ginnaaw bu mu leen couvrir lee li nga xam ne mooy Bamba Day édition 2022, muy le 28 incha Allahu taala. Danañ dem ci kër Serigne Touba yi ñu war a inauguré ak yi nga xam ne la ñu war a def ay documentaire yu am solo. Na ngeen nu xaar ci télévision Touba TV ak Serigne Jibril Ndaw fii ci États-Unis, édition 2022.
Jërëjëf Alaaji Sëriñ Amidou Diop, ni nga ko waxee noonu la demee. Touba TV ñëw fii ci États-Unis d'Amérique, indi ay moyens yu am solo, indi tamit équipe bu yaatu boo xamante ni Sëriñ Amidou Diop mi ngeen doon mi doon wax léegi mi ngi ci, Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri, Sëriñ Cheikh Anta Samb. Ñu fas yéene leen a defal ay émission, ay reportage, ay découverte, ay documentaire fii ci États-Unis d'Amérique. Télévision bi daal fas na yéene lépp luy xew fii ci États-Unis d'Amérique ñu wan leen ko, tàmbalee ko ci Bamba Day bi, tàmbalee ko ci activité yi nga xamante ni moom la ñuy amal fii, ànd ko ak télévision Bichri TV ci ndimbalu Serigne Madiama. Waaye duñu ci yam, danañu leen wan lépp loo xamante ni yëngu la boo xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy amal fii ci Sénégal, fii ci États-Unis ak fépp fu ñu mën a bokk. Moo xam muy ci tarixa yi, moo xam muy ci association yi, moo xam muy ci autorité yi nga xamante ni ñoo fi teewal nguurug Sénégal, ñëpp dinañ leen dëpp seen suñuy micro, ba ci ndaw ñi nga xamante ni ñooy nekk fii ci dëkk bi di yëngu. Moom daal incha Allah Touba TV ñëpp dinañu xam ni mi ngi fii ci biir États-Unis, te kenn ku nekk dina ci jote. Fàttewuñu tamit suñu mbokki soxna yi ci seen taxawaay, ndax ay jàmbaar dëgg lañu. Kon ñoom it danañu leen fekk si. Dinañu dem fi nga xamante ni moom mooy consulat bi, fekk jëneen foofu tamit ndaw ñi nga xamante ni ñoo fa teewal nguurug Sénégal, ñu dëpp leen suñuy micro. Waaye sax duñu ci yem, danañu sax ñokkale ba Brésil incha Allah.